Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bi ñuy wax Baolcom, dans votre émission Kàllaama Hip Hop, seen rubrique décortiquer wala analyser, donc wax ci benn projet boo xamante ne nii donc moment bi mu génne moo saturé woon, muy mois de décembre, nekk mois boo xamante ne nii donc ñëpp ñu ngi woon préparé ay fête. Waaw, donc li ma ci naqaru rek mooy moment bi mu ko génne, moment bi nga xam ne ñëpp seen xel ci fête la dem, ñëpp seen xel ci leneen la nekk quoi, ba nga xam ne taluñu woon dëgg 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 projet, parce que ku ci nekk ci ñi ci war a wax ñëpp yaa ngi woon sa ay projet yoo xamante ne projet personnel la, ci ay concert, ci ay événement yoo xam ne mënoo wax dëgg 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 ci projet bi. Loolu rek laay meree ki nga xamante moom moo génne woon projet boobu, muy King Sele Mind Express, album bi nga xam ne moom la ñuy wax Yéene ak Yaakaar. Je pense que nag fi may commencé rek mooy Yéene ak Yaakaar nag ci 2024 bi bu nekkoon album de l'année, waaw, rap amatul Sénégal, ah, rap amatul Sénégal. Parce que li tax mu ma wax loolu mooy d'après écoute réécouter morceau bu ci nekk 13 titres, titre boo ci déglu mu nekk titre boo xamante ne da ngay gis technicité, titre boo xamante ne da ngay gis lyrics, titre yoo xamante ne da ngay gis ne waa ji hip hop kese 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 lay def. Damay dekk di wax naan waaw, Sele est-ce que bi mu nekkee Express mu ngi doon rap? Man loolu laay wax, parce que nga déglu album bi yëpp, Sele lim ci wax, Sele lim ci bind, Sele technicité yi nga xam ne moom la apporté ci album bi, nekk loo xamante ne nii bu génnoon avant décembre dina nekk album boo xamante ne nii artiste bi dina def tuuru Sénégal ngir album boobu noonu, ñi nga xam ne ay mélomane pur hip hop lañ quoi, parce que c'est du hip hop. Album bi maa ngi gëj a découvrir, wala boog maa man ma déglu album bu ma fajee noonu, mooy album bi nga xam ne mooy albumu Seen Kumpa laay wax, bi nga xam ne yàgg na torop buur ba ak bokk. Album boobu ñu génne woon ci côté écriture, côté innové, ci côté lyrics yi nga xamante ne li manqué woon game bi jamono yooyu noonu, Seen Kumpa daf ko indiwaatoon. Tey moom la ki nga xam ne moo di King Sele Mind def, dafa indiwaat hip hop ci moment bi nga xamante ne ni ñépp ñu ngi ci leneen loo xamante ne nii, saa yi ñee ngi ci classante, ñee ngi ci afro trap, ñee ngi ci yeneen xeetu musique, nga ñëw mu may la classique, may la ay variété musicale yoo xam ne da nga koy déglu, xam ne lii ngay xool c'est du pur hip hop quoi. King Sele Mind, merci beaucoup, ñu ngi lay féliciter, di wax aussi mélomane yi, artistes yi, chroniqueurs yi, DJ yi, ñëpp nañ dem découvrir projet boobu te teg ci loxo loxo bi ñu ci war def, parce que nekk na album boo xamante ne nii bëri na li nga xamante ne mooy ressources yoo xamante ni benn benn track bu mu ci teg rek mën na jariñ avenir, mën na jariñ jeunes yi nga xam ne ñooy nekk ay mélomane. Mais man dama ci am ñaari sound préféré, ah, dama ci am ñaari sound préféré. Mu ngi nii, muy sound bi nga xam ne moom la ànd ak ki nga xam ne moo di Karbala, Self Défense, muy ñaari bindkat. Man ba ma gisee track bi rek, dama ne son bii bokk na ci sama ay son préféré te mu déglooguma ko. Self Défense, ñaari artistes yi ko seex ay bindkat lañ. Le titre du son Self Défense, te ku ci nekk ci ñun am nga sa self défense, ku ci nekk ci ñun am nga caractère boo xam ne bëggoo nit yab la ci li ngay def. Kon donc son boobu daf ma commencé woon a géntloo, sans track boobu dafa commencé woon a révélé. Bi ma ko dégloo nag, li ma ci doon xalaat yëpp ma daj ko, ah, muy bind ba déggati naa ko ci ñoom ñaar aussi. Te bi Sele defee point de presse biñ ko laajee lan moo tax choix wu artiste yi defal featuring yëpp ci biir projet bi, dinañ ci ñëw ci featuring bi, mu ne Karbala continuité la, parce que moment bi mu bëggee ma def ak moom featuring ci projet am, dama nekkoon ci ay xat-xat ba mënu ma woon def featuring yooyu. Léegi yéene boobu moom laa àggal. Mooy li ñuy wax ne musique ay sentiment la rek, feel la rek, feeling la quoi. Donc merci beaucoup Sele aussi ci reconnaissance boobu nga am, ci ngor googu nga am quoi, parce que bu doon keneen tey mën nga ne ah, bëggoon na ko, man defuma ko, baal ma dem def ko ak keneen. Donc merci beaucoup ci loyauté boobu nga am, ngor ba quoi. Beneen titre bi mooy Ñëwal Géew, kaay wane li nga mën a MC, Ñëwal Géew. Lu tax mu nekk sama sound préféré? Day génne liggéeyu Diourbel, day génne talent wu Diourbel. Je m'explique, parce que boo jëlee benn cachet 6 bi ci bokk compétition bu mag la remporté fii ci Diourbel, muy compétition bi ñuy wax Your Voice. Nga jël Bizarre MC, moom it mu remporté compétition bu mag fii ci biir Diourbel, compétition bu ñuy wax Baol Street Cypher. Nga jël Blem Pro, mu participé ci pas mal de compétition, carrière am yëpp Diourbel bu joué ci lu ama am doole, qu'on le veuille ou non. Donc Blem Pro, carrière am Diourbel daf ci joué lu am importance, ñu jël ko, produit wu Diourbel la la ñuy wax. Te pas mal de compétition moom itam bokk na ko, Flow Up ak yeneen compétition yoo xam ne ni moom Blem Pro participé na ci. Ñu ñëwaat am ki nga xamante ni moom moo di Ghetto Baol Empire, il représente Diourbel dignement. Tey bu ñu nee Express, Express jàll au niveau national, yi gis ñuy participer ci ay compétition yu mag, yi gis ñuy dem Dakar di jouer ay concert yu mag. Ghetto Baol Empire daf ci bokk, Lil Mo ak Lamses. Donc ñooñu mu woo Lil Mo ci sound boobu noonu. Kon donc mu ngi wane ne que ni Diourbel toujours matière grise bi mu ngi fi, matière première mu ngi biir Diourbel. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kaw, comme ni ñu koy waxee, da leen gëstu underground Diourbel, parce que am na ay talent yoo xamante ne ñu fi, bu ñu leen nee war a leen teg leen au niveau sous les projecteurs rek, ñu tas dëkk bi, parce que mun nañ ko. Loolu duñ ko xel ñaar.
Mën nañ ko torop te ñu ngi koy def defin bi nga xamante ni moom moo ci ñëw. Ñu ne Abdallah from Bambey, waaw, nga gis Sele triangle bi mu def foofu noonu, jël commune yëpp, trois communes yi, Mbacké, Bambey, Diourbel, ku nekk mu jël fa artiste boo xam ne mu ngi fay def lu am solo. Parce que le 30 bi passé rek, ki nga xam ne moom moo di Abdallah dafa feesal stade omnisport bu Bambey. Félicitations Abdallah, ñu lay au passage ñu lay félicité waat ci concert boobu, parce que édition 2 bi moo nekk ñaari édition yëpp dafa fees. Bul bàyyi fi nga teg sa tànk foofu la, job la rek mbir mi. Donc dinaa soxaat un appel rek que les mélomanes dem leen ngeen découvrir opus bi nga xamante ne nii King Seleman def na ko ci côté écriture, ci côté artistiquement parlant, projet bi ni ñu ko joobee ba ci cover yi ba ci tracklist yi, lépp rek nekk liggéey boo xam ne dafa ànd ak professionnalisme, nekk liggéey boo xam ne dafa ànd ak yéene. Parce que wax na ko ci biir point de presse mu ne projet bi xaar bi dafa yàgg, parce que annoncé na ko ay yoon di ci liggéey, am ay ndog-ndog yoo fi dal, ñuy ñaanal waajuram yooyu génn àdduna ak séeram boobu, Yàlla xareel na àjjana. Mais mu continuer gëm ne projet bi dafa ko war a jox waa Sénégal. Bi mu ko génnee waa Sénégal nag, kon ngir Yàlla Sénégal ñoom ñoo ci des pour ñu delloo ki nga xamante ne moo di njukkal King Seleman bu Express. Sele, bravo, félicitations, liggéey bi naas na, kawe na, et que gën ko tóoj. Ñu ngi xaar nag clip vidéo yi mu war a àndal yëpp, ñu ngi xaar aussi tournée nationale bi nga xam ne moom la projet bi war a àndal, parce que projet bi warul yem rek ci génne. Bu boobaa di nga ñu tooñ quoi, di nga tooñ melomaan. Projet bi warul yem rek ci ngir rek nga génne projet bi après bàyyi ko mu tëdd. Soo nañ benn communication, plan de com bu baax tege ci ba Sénégal yëpp xam ne génne nga loo xamante ne ni lu jar a génne la, liggéey nga loo xamante ne lu jar a woon waa Sénégal. Quant à moi, je vous dis bye bye, di remercier bu baax a baax a baax Baye Daouda Wathie, sama caméraman Dieynaba, ah donc suñu stagiaire bi, borom montage yi, vidéo bi xam naa moom moo koy monté. Donc di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen jox di daje ba beneen yoon. Quant à moi, bye bye, yaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.